Naa ñëpp fii lay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu nopp daloo te na lu def du wax lu ay di njàmbet kaka def sax ñaara kaka wax nag la bëgg te bu nu ko waxee nag bu mu jaaxle. Yëgle kaay gi naan man livreur bi lu mu def. L'Observateur yëgle kaay naan man lu doy waar ci cité comico. Yëgle kaay gi ne waxinaam nim zaat moom ci jëmi boppam laa la wax, livreur bi yaay xale bu jigéen bi am 17 ans, 17 at ci jëmi boppam moo ko bett. Eh waay ndaw sàmba, heure xëdd muy gën a sànguwaat ca lal ba. Eh waay kii kana moo yow lii ñaari nit lam kenn nit la. Yëgle kaay gi naan man yaay ja xool xam ne ñaari nit la de, doom ji ak keneen ci lal bi lee. Ndekete yoo livreur bi am 21 ci jëmi boppam laa la wax, daanaka ci kër gi la fanaan. Da ngay seen lii la rek. Yëgle kaay gi naan man doomam ju jigéen ji ci jëm boppam moom moo ko invité, waaye waa ji am 21 ak lu mën a xew ak lu mën a xew boo wattuwul des na ko daaj ci kaso bi. Détournement de mineur la, xale ba 17 ans la am, majeuragul. Doxal. Observateur yëgle kaay naan man ci abonnement yi mag ji nga xamante ni ci TikTok ba ma nga am 8 millions d'abonnés ngay waxam déet. Contenu yaa am solo wala jafe-jafe yi nga xamante ni boo wattuwul ci wàllum budget, boo wattuwul Sénégal dina ko am ndax guerre Moyen-Orient gi lée am na comité ba daal boo xamante ni teg nañ ko ci jamono jii le en place ngir surveiller li nga xamante ni moo di marché pétrolier yi. Ay kër dadul yem ci bopp borom guerre bii, lu ne mën na ko. Doxal. Mbirum ñaari tuur yi nga dee dañ koy wàcc noonu déedéet. Libération yi kaay naan man lu ma ci xam ak lu mën a doon dinaa ko wuññi andi teg ko ci table ji ngeen dégg ko yéen askan wi, du yéen a ma ñor. Libération lan la mu ni ma Robert Pierre ci jëmi boppam moom la ñu gën a xuus ci ay mbiram, andil leen joxil leen mbir tegal leen ko ci table jëlee duma nëbb leen tegal. Waa ji di sant lu yëgle kaay gi naan man tur waa ka màgg moom ci jëmi boppam ndekete ab fiancé Robert la ci jëmi boppam depuis février 2024. Ma nga naan moom ci jëmi boppam ma nga ma jël def ma ab fiancé am di ma wutal ay partenaires yoo xamante ni laa la wax ay africain lañ te naan ma bul tëdd ak tubaab yi. Eh waay ndaw sàmba, xoolal ma tubaab bi la ñëw naan je suis un blanc boo xamante ne maa nga nekk ca Saly. Pierre Robert Millet naka la jëlee contact ak son futur fiancé ay message laata mu koy recruter comme formateur au yëfi saay-saay di ko def ci ay mineurs yoo xamante ne dañoo défavorisé. Yëg si rek mun la yow nouveau nga, ku bees nga, jërul ngay utiliser ay capote. Seetal lii, caméra bi du fonctionner booba nax na la. Lii de lay wax fiancé bi ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man wattu leen, ay waay wattu leen. Yëgle kaay gi ne ndekete lii lépp ngi xew ci réew mi askanu sunu gaal te ñun ñii nga xamante ne talu ñu lu dul xëy gobar jaas liggéey andi ci kër gi ngir lu ñu dunde, xamuñu ci dara, tous rien nada. Doxal ñu dem wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man coowul zone des Niayes. Waaw, ginnaaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo di baykat yi yow génn gënu génn wàcc ci tali bi. Yëgle kaay gi naan man jël soble ak pomme de terre ak légume weer ko ci tali bi, saam ko ci ni ko fi wesar. Lii jur na wax polémique bu rëy ci réew askanu sunu gaal. Ñii naan war nañ ko def ak ñii naan waruñu koo def ak ñoom. Mani ñoo bay seenum ji du ñoo bay seen soble ak seen pomme de terre, bu nu ko saamee ci tali bi lu ci yoonu jàmbar. Ñoom baykat yaa nga naan ku nekk da ngay manifester. Waa zone des Niayes xamle Modou Fall Ndiaye di kenn ca ñoom yor seen kàddu te naan état ci jëm boppam lañ bëgg mu accompagner ñu, mesure d'accompagnement yi ci war mu defal nu. Xanaa bii daa fës. Ah, Modou Fall Ndiaye nga naan yëglu nañ ca Noto ñu tànqamlu, ca Kayaar ñu tànqamlu, waay waay jogo sax yëglu nañ fa ñu tànqamlu. Suñuy boole mu ñu kaay fees tax ñu daal di yëgluwaat geneen yëglu goo xamante ni bokkut ak gin daan yëglu. Bii de moom Sénégal gépp ci teg seen bët. Ya nga naan lu ci waay di wax na nga xam ñun li ñu tuur suñu alal la, taaluñu oto jàmbur, yàquñu taabali jàmbur, baare wunu tëli, suñu alal la nu tuur te li ci ëpp sax jaamu yàlla yi for nañ ko jëfandikoo. Gërëm nañu ma Buuba Jaañ ci jiw weeg subvention engrais bi. Ñun politique guñ, politique guñu te kenn ku fi nekk di wax waxi politique duñ la déglu ci ñun suñu biir contre nu état bu ko kenn wax. Tribune yëgle kaay ne ñoom maraîchers yi ci jëmi boppam yi nekk ci réew askanu sunu gaal, réinvitation ba nga xamante ni moom la leen ministre bi fixé ci jëmi boppam dañ ko déchiré de fixé nag li nga xamante ni moo di seeni condition, naan mënuñoo gisee ak moom lu dul lundi mbaa talaata. Il faut ñu xool def bilan ci suñu journée grève bi lee ngir mën a xam ana bu ñu janook ministre bi lan lañ koy wax. Doxal ci lan Cheikh Omar Diagne yëgle kaay gi naan man placé nañ ko garde à vue. Looy wax nii le division de fausses nouvelles lees koy toppee. Le verdict du yëgle kaay daal di maa feelu ni ma dëgg la, placé nañ ko garde à vue sûreté urbaine. La yëgle kaay ne la ma la ca mën a xamal mooy Alassane bu Sonko moom itam placé nañ ko garde à vue. Ñoom ñëpp division de fausses nouvelles, maanaam yëkkati ay xibaar yu wiirul joxe lees leen di toppee. Mbirum soft core mi li soft care yëgle kaay gi naan man waa moom ci jëm boppam laa wax des koy topp ci réew askanu sunu gaal gi lee. Honorable député yi ci jëm boppam ña nga naan te dëgg-dëgg dégg nañ jëwriñ ju ñu dénk wàllu wér gi yaram kàddu yi nga xamante ni moom la ci yëkkati, waaye du tee ñun ñi nga xamante ne ñoo di député yi ñu topp mbir mi le def suñu ay investigation xool mbete prolongation fii ba le 5 avril lépp dina leer naa ñi ne aw bëccëg. Réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo yëgle kaay ne division de fausses nouvelles lees koy toppe moom Cheikh Oumar Diagne mi le. Yëgle kaay gi naan man yenn kàddu yu doy waar yi nga xamante ni yëkkatees na ko teg ko ci kaw PM nag loolu kenn du ko nangu ci réew mi askanu sunu gaal ca la bokk. Alassane bu Sonko luñ koy toppe nag moom Offense au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, duñu ko nangu itam. Tey la 7 mars, dëgg la. Yëgle kaay gi naan man suba le 8 mars, dëgg la. Moom kay kaay ma xamal la. Ah, bis la boo xamante ne jigéen ñee ko moom. Ziguinchor ñoom ña nga ca jóg te taa di taxaw te naan xam nga la la ñuy soutenir taxaw ko. Ma ne ko nga ni mu ne ma l'autonomie des femmes handicapées. Ah, lii de am na solo. Jigéen ñu man góor. Révélation yëgle kaay indil ma juróomi jigéen tegal ma ko ci taabal ji. Aïda Mbodj yëgle kaay gi naan man Aïssata Tall Sall, Anta Babacar Ngom, Mame Ndiaye na ba baax, Mame Ndiaye Savon ca la bokk. Ubbil yéene kaay cay 8 mars bi lee yëgle kaay gi naan man jigéen ju man góor soxna Aïda Saliou Thioune moom Serigne Béthio nga ca biir. Kaay ma xamal la, aljuma bu jot laa la wax lu ëpp 50 million ak lu teg laa la wax lay jël togg ko ay ñam ba mu sont yóbbu ci prison yi. Yëgle kaay gi naan man yóbbu ci hôpitaux yi. Yëgle kaay gi naan man yóbbu ko ci daara yi alxuraan yi le te kat mësu koo bër, maanaam du ko tëbal àjjuma ak morom man na mu jegee àjjuma bu jot mu togg. Ay way teewu koy waajal 17 avril gi lee. Yëgle kaay gi naan man ak màggal gi ci dëgg dëgg ki le jàmbaar la doxal. Bu nu jëm tey yëgle kaay gi ne ñuy xaar Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi lee fas yéene janoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa coalition Diomaye, lu bari nar na caa feeñ. Ubbil yéene kaay bi lefe yëgle kaay naan man samedi de vérité pour les Pastefiens, Diomaye wala Sonko. Ca dëgg-dëgg tey ji ku doon woo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci pet di làqatoog di wax naan yow laa àndal ak di woo Sonko di làqatu, tey lépp dina leer ndax fang dànj gi lay doon. Coalition Diomaye woote ku ca bokk di nga wujji. Walfadjri quotidien yëgle kaay moom waxi divorce lay wax Sonko ak Diomaye. Ma ne ko nga ne mu ne ma prémisse d'un divorce à tout moment tàggaloo mën naa enquête. Yëgle kaay naan man da ngay laaj Diomaye jàkkaarloog Sonko, la dualité actée. L'évidence yëgle kaay ne xam nga lu ma gisa, ma ne ko ngan mu ni ma rupture, nga ni ma mu ni ma à mi mandat dio ba Diomaye Sonko baak coalition baak ñoo ànd fii ak ñoo ànd fee, xam nga lu ñu nemmeeku fin d'un duo. Aminata Touré yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal daal convoqué na assemblée générale niki tey ci samedi bi leen lépp dina leer. Coalition Diomaye président nu muy demee. Tribune yëgle kaay ne tax gumbalu ci menace yi waa Pastef la Diomaye nekkee. Tey daal lépp dina leer. Doxal li leer ba leer mooy Muudu xarañ lu yëgle kaay gi naan man maa ngi ca combat royal ba mook Sa Thiès. Janoo nañu, wax nañu seeni kàddu, xas-xas loo nañu, ku ne wax nga la nga xam. Canal Plus da koy teg. Yëgle kaay gi naan man bi le combat royal Sa Thiès nga naan lu dem ba Canal Plus di ko teg, lii mooy wane ni làmb ci jëmmi boppam laa la wax mi ngi ci yoon wu baax. Modou Lo nga naan waay waay làmb dépassé na suñu ay frontière. Balla Gaye 2 nga naan ñi nga xamante ne ñooñu fi jiitu ci jëm boppam doon nañ rêvé lu nu mel. Rek ay mbay naan li victoire bu rëy la ci làmbi Sénégal, lu dem ba Canal Plus du ko teg. Gaston Luc Nicolaï yëgle kaay gi naan man doon nañ ko xalaat, ay waay ca dëgg-dëgg loola am na, làmba ngay dox. Gis nga le 28 mars gi ñu jëm nañu fas yéene amal seen dernière face to face, sax combat bi le 5 la, combat royal la, combat njaar ndéem la. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Jërë ngeen jëf de, merci beaucoup. Ah, Pape Birame Ciss borom kër Mousso, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bégee, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Waaye Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bégee, di bégee soxna Maguette aussi borom Max Business, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Waaw, soxna Maguette sama xarit la, maa ko wax, Serigne Abdou Salam sama xarit la. Waaw kay, jaajëfati, amal jàmm rek, maa ngi sa ginnaaw tarkal la, kontaan naa ci yow. Xam nga loolu moom dëgg la. Kon nag jaajëfal naa la bu baax sëñ Abdou. Di nuyu bu baax a baax waa o Kàngam El Hadj Malick sama waa ji, di nuyu bu baax a baax waa GP Yaakaar, di bëgg laat bool sama xarit bi, jaajëfati, jaajëfal naa la. Kër yaay Xadi Events sama xarit bi Aysatu, maa ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Voilà, di nuyu nag ñi commentaire ñëpp, képp ku commentaire rek maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane. Waaw, yitte ji mooy ku commentaire rek damay tudd sa aw tur. Waaw kay, kon bëgg naa leen yéen ñëpp, bàyyiwuma benn commentaire. Ku commentaire rek bëgg naa la, wax la I love you. Waaw, sama waaw commentaire ñi commentaire aw ma seen fay. Ah waaye yow ku bàyyi ay yitteem seetaan la ba pare ñëw commenter ak ñii di partager, ñooñu boo leen bëggewul koy bëgge kan? Ah, tey sax damay tudd seen tur nag yéen ñëpp. Waaw kay, ñëwal waxal, ñoom ñëpp laay tudd seen tur yi. Maa la ko mbii mi. Waaw, Baye Modou Yàdd ca kaw, Mari Gay ca kaw, nee na ma sama waa ji revue de presse mooy moom yaa si toog, mu ne yaa si mën, macha allah, rapide ak crédible. Waaye lii neex na. Seydou Ba, maa ngi bëggee Ami Jabaay yi, di bëggee Émilie Fall, Yande Guèye, Keba Dia, ah Amadou Sow Diaw, Mamadou Sow Diaw sama xarit. Waaw kay, jaajëfal naa la bu baax. Waaw kay, kontaan naa ci yow. Waaw, coowul zone des Niayes bi ba léegi, ah ci leen moom ci leen jëm de. Waaw, Modou Fall Ndiaye waxaat na ci àdduna ci.
Comme dañoo gis ni dañoo tu liñ doon tuur ak yooyu noonu, nit ñi commencé di ci wax polémique, mu jur coow. Moom ci jëm boppam àddu na ci boppam nag, wax na ci, wax na affaire bi nu maanaam lu tax ñoom ñu def ko. Waaw kay, xam nga mbir moom boo ko gisee rek, boo comprendre da ngay laajte. Kon waa zone des Niayes, Modou Fall Ndiaye yëkkati na ay kàddu wax ñoom li tax nu def ko. Waaw kay, waaye déglu leen ko rek, waaye déglu wa yow, déglu rek nag, ah déglu leen ko rek, déglu leen ko. Waaw, sëñ Modou Fall Ndiaye, ñu ngi lay.
Faldamel baykati ñaay bi.
Waaw, déglu ko rek.
Sonde ñaay dañoo àndandoo.
Waaw.
Ñoom ñëpp.
Zone des Niayes.
Wala seeni baat.
Waaw.
Ngir taxaw ci li nga xamante ni bii mooy sécurité alimentaire.
Waaw, sécurité alimentaire.
Taxawaay boobu ñu taxaw ci sécurité alimentaire.
Waaw.
Dañoo bëgg état bu Sénégal accompagner mesure de accompagnement yi war ci digganteem ak ñun mu def ko. Mu def.
Waaw, mesure d'accompagnement yi lay wax de, état la bëgg mu ñu accompagner leen. Xam nga yéen a ngi dégg. Waaw kay, waaw Modou, sëñ Modou Fall Ndiaye.
Defal leen ko.
Waaw.
Waaye jafe-jafe yi ñu am.
Waaw, yéen, waaw.
Yëglu nañu benn yoon fii ci Noto.
Ah, dégg nga.
Ñu tangamlu.
Dégg nga.
Ñu yëglu fee ca Kayaar.
Waaw.
Ñu tangamlu.
Muy ñaari yëglu.
Ñu yëglu fële ca Jogo.
Jogo.
Ñu tangamlu.
Jogo, muy ñetti yëglu. Yooyu yëpp ay dëkk la yu nekk ci zone des Niayes, Noto, Kayar, Jogo, ainsi de suite. Heure bu nu yëgloo, dégg ngeen, nee na dañuy tànqamlu. Teewlu leen ko rek.
Moo tax.
Waaw.
Bi seeni booli muñukaay feesee, moo tax ñu ni.
Lu ëpp tuuru.
Nan dem yëgluwaat beneen yëglu. Bu bokkul ak bi nga xam ne moom lañ doon yëgloo.
D'accord. Kon yëglu bi jur coow ci réewum askanu sunu gaal moom mooy benn dernier yëglu bi daa mel ni.
Waaye nag dañoo bëgg a wan doomu sénégalais yi, ñu wan Sénégal. Ni nit ku dëkk cib dëkk. Bokk ca dëkk ba.
Waaw.
Waroo toj. Waroo taal.
Waaw, dëgg la.
Waroo taalu ci kaw tëli.
Dëgg la de.
Waroo taal oto jàmbur. Waroo taal taabali jàmbur.
Dëggit.
Bu yàq mënta ñàkk.
Ah.
Ñu yàq seen alal.
Ah d'accord, kon yéen daal da ngeen doon wone mon exemple, wax ni daal segam dem nañ ba toll ci étape boo xamante ni yàq mënta ñàkk, moo tax ñun ñu indi suñu alal wasaare ko. Ah, loolu nga ma wax de. Waaw kay, waaw, bàyyi ko mu yeggale, macha Allah.
Lu waay sañadi sañadi sañ nga loolu.
Waaw, dëgg la.
Te li ñu doon tuur.
Waaw.
Li ci ëpp. Ay julliti Yàlla ñoo ko jëfandikoo foofee fa kilomètre 50 route de Rufisque.
D'accord, maanaam ca kaw tali ba lañ fa suul, lañ fa tuur, maanaam suul sax, ndax buñ ko suuloon duñ ko sulli. Lañ fa tuur ci kaw tali bi, ay jullit ñoo, jullit Yàlla yi ñoo ñëw jël seen ay saaku def ko ci tarkal la yóbbu jëfandikoo ko, ñi ndogoo pomme de terre moom ña ko njogoo keroog bari na. Waaw, maa la ko wax.
Sénégalais yi nag.
Waaw.
War nañoo xool ci ni. Mer taxul nga war a taal oto jàmbur.
Waaw.
Mer taxul nga war a lakk taabali jàmbur.
Dëgg la.
Waaye mer taxul nga war a taalu ci kaw tëli.
Dëgg la.
Kon dan doon wan sénégalais yi ne leen. Nun ay citoyen lanu.
Dëgg la.
Dañuy tabax réew mi.
Waaw.
Waaye duñu ko toj.
D'accord, kon yéen daal da ngeen doon wone daal, daa am lu ngeen doon wone daal noonu que ni yéen ay citoyen ngeen, da ngeen di tabax waaye taaloo leen, tojoo leen, defoo leen lenn lu gouvernement gi di tere. Waa nañ dem seen diggante gouvernement gi, xanaa di nga ci ñëw.
Dañuy bokk ci ñi nga xam ni.
Waaw.
Dañoo bëgg a bay di dunde.
C'est bien.
Bay di dundalaate.
C'est bien.
Waaye réew mënuta dem te du dañoo jox mbay cëram.
Dëgg la, dëggit.
Mbay nag.
Waaw.
Di dunde. Boo xoolee ni réew mi toll.
Waaw.
Bu doon 100 personnes.
Waaw.
75 personnes yépp.
Waaw.
Ay baykat lañu. Dañuy bay di dunde.
Dëggit.
Kon lu taxaw ngir bëgg a fàkkaagar loolu. Lu taxaw ngir bëgg a faagaagal loolu.
Waaw.
Nu jàpp ni nag bu ko sénégalais yi gisee te xam ko. Dinañ dox digganteem ak loolu.
D'accord.
Lii daal li ñuy def nag.
Waa, li ngeen di def.
Daray politique bëggunu mu am ci.
Ah, kon yéen lii daal amul parparloo, amul politique, lenn loo xamante ni lu ci dugg la.
Képp koo xam ni. Ñëw nga ci sunum ndaje.
Waaw.
Boo dee wax waxi politique.
Boolewun la ca ndaje ma.
D'accord, kon loolu yow la concerné. Ku ñëw ci seenum ndaje di wax waxi politique, loolu ka wax waxi politique ja la concerné, waaye yéen seen yoon ci demee, yéen politique gu leen, parparloowu leen.
Li ñuy def.
Waaw.
État sunu partenaire la.
Dëgg la.
Te it li nu bëgg ci moom la mën a amee.
Dëggit, dëggit.
Mabouba Diagne nag.
Waaw.
Gërëm nañu ko.
Ah.
Ani na jiwu.
Waaw.
Ba mu jotee.
Waaw.
Ba mu doy.
Waaw.
Surventionné na engrais.
Dëggit.
Bari na.
Dëggit.
Na gën a ñëw te gën a yaatu. Gërëm nañ ko, sant nañ ko, ndax noonu ku nu defal lu baax daanu la sant, waaye ku nu defalul tamit daanu la xarab, te war noo defal daanu la xarab.
D'accord, dégg ngeen loolu, kàddu yooyu la xamle, ngeen dégg ko. Ku leen defal lu baax nu wax ko, waaye ku leen war a defal te defut ñu xarab la. Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi, loolu mooy xalaas waar bi nga xamante ne moom lañ leen indil tey. Ndax mbir moom boo déggee coow ak ay wax rek, da ngay dem ca fa mu ca mbànjaxaan nga ca fa nga xamante ni ñoom ñoo woote, nga dem dékk leen micro, waxtaan ci ak ñoom. Bu ko defee ñoom dinañ la indil ay leeral ci mbir mi. Kon nag Modou Fall Ndiaye indi na ay leeral noonu ci mbir mi. Kon nag à vos claviers ci commentaire yi. Jaajëfal ñëpp mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, defal ko képp ku ñuy bàyyi xel. Jërë ngeen jëf.